Ngir gëna mëna jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen xamal ni waa Naataange Askan Wi ñoo ngi leen di nuyu, di ziyaar ñëpp, di sant Yàlla nag, di julli ci Seydina Mouhamed alayhi salaam. Ndax nag docteur Mouhamed Diallo mii, ñun dañ koo amel njukkal, njukkal boo xam ne dañoo def suñu coalition bii, ay parti yu bari bokk ko. Ndella Madior, li may wax xam nga ci lu bari. Ñu dajaloo ñëw ànd ak docteur Mouhamed Diallo te rusloowuñu nag, ndax tey jii nit ñaa ngi xëccoo, nit ñaa ngi xuloo, nit ñaa ngi jooyoo. Ñun macha Allah, sunu coalition bi amul werante, amul xuloo, te jàll nañ ca bañ waree jàll. Nous sommes les premiers ci parrainage. Keroog dañu dugal suñu parrainage, moom ba nit ñu toogee di xalaat naan parrainage dina am ak du am, moom ca la dem ca àll bi indi parrainage am ba mu mat sëkk. Waa département bi, maa ngi sant ñëpp, di wax ci turu jigéen ñi nag. Mouhamed, ñu ngi lay sant di la gërëm. Coalition Naataange Askan Wi dafa am lu mu def, mooy dafa jël jigéen ñi cëral leen cër boo xam ni Géejawaay jigéen na ko jiite muy Rokhaya Dramé mii, Kër Massar jigéen na ko jiite muy Ndeye Seck, Dakar Awa Konté mais moo ko jiite, Rufisque Khady Faye moo ko jiite, Pikine ba Sagar Faye. Kon nag coalition Naataange Askan Wi, li femme leader yi doon jooy naan ñun jigéen ñi bokkuñ ci dara, kenn boolewuñ ci dara, bii moom dafa boole jigéen ñëpp. Waaw, man de Naataange Askan Wi maanaam wuy siwuma ci, mën naa la wax ne man la ñu wuy si, ndax nag coalition la boo xam ne Cheikh Alassane Sane moo ko jiite, docteur Mohamed Diallo di vice président bi. Wax dëgg Yàlla, may coordinatrice responsable des femmes, kon maanaam man la ñu wuy si, may sant di gërëm rek. Waaw, macha Allah, man actrice de développement la, donc man sama ànd ak ñoom, cër bi ñu jox jigéen, macha Allah, cër bi ñu jox jigéen ak ni ñu àndeek jigéen moo tax man ma gën cee sawar. Moo tax coalition bi ma dugg ci, boole ci samay jigéen ñëpp ñu ànd ak man ci loolu. Muy liggéey bu metti nag bu ñuy xaar, ndax nag Assemblée nationale, wax dëgg Yàlla, soxla nañ ay actrices de développement, soxla nañ ñoo xam ne dañoo nekkoon député te nekkuñu député, mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon seen gox di dimbale seen i jigéen, di leen jàppale, di ànd ak ñoom, te loolu ci laa mosoon di dox. Responsable yi ma àndal yëpp ci lañ doon dox ba ñu ko créé suñu coalition bi muy Naataange Askan Wi. Kon wax dëgg Yàlla, kontaan rek ak ànd ak nit ñi ak di woo appel nag jigéen ñëpp ñu ñëw jàppale ñu, jàpp ci, ndax wax dëgg Yàlla jigéen ñi fi nekk, bu ñu koo xam ne dala daan dimbale, yor saret di ànd ak yow, bu yoree oto dana la yóbbu. Loolu moom jigéen ñi ñëpp a ko bàyyi. Jigéen goo ci woo sax ne ko damaa am coalition ma dugg, lu mu lay jëkk a wax man politique gutum, parce que jigéen ñi dañu sonn, dañu sonn, dañ leen daan woo dajale kaar yi, ànd ak ñoom yóbbu leen. Bu kaar yi jeexee sax, bala ngaa am ko la joxal sa paasi kaar sax, problème day am. Donc jigéen ñi moom yeewu nañ ci loolu, nekkatuñ ci loolu, te kenn mënu leen cee dugal. Xanaa di sant bu baax coalition bi ma bokk, di sant Cheikh Alassane Sène mi jiite coalition bi, macha Allah, di nit ku baax, di nitu social, di sant Mouhamed, docteur Mouhamed Diallo, ndax nag ñoom ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla, ñoo ma dugal ci coalition bi. Sama jigéen ñi nag ma leen di sant, muy Ndeye Penda Diaw mii ma tagaw sama wet, Yacine Diallo mi nga xam ne macha Allah maa ngi moom duñu ñaar benn lañu, lu ma nekk ma nga ca. Ma leen di sant di leen gërëm, di sant maa Diallo, maa Diallo, macha Allah, ñoom ñëpp ñu sonn lool ne, di sant Absa Diop, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci. Jërëjëf, jërëjëf.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.